Asalaamaaleykum mbokku internet, soppi yi ak téléspectateur yu TMS TV. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ci salle bi nga xamante ni fi la xalif bi, fi la sëriñ bi, fi la ki nga xamante ni la Yàlla may muy daal di soigner, di faj képp ku nga xamante ni amee ne jinne, muy salle bi muy consulter. Ci biir loolu nag, comme ni ngeen ko gisee, à chaque fois àdduna wërngal këpp, yamul rek Sénégal, fu nekk la nit di jóge di saafonte ak moom, waaye itam mu lay daal di dindil sa feebar. Kon nag dañ leen di wan ñi nga xamante ni ñëw nañ ci, ñu laaj leen fan la ñu jóge ak lan moo waral tax ñu ñëw fi war a signer contrat bi nga xamante ni pour faj la, te koppar gi buñ koy xayma mu ngi toll ci 3300 ci suñuy koppar. Asalaamaaleykum. 3 millions 300. Olof dégg nga?
Wolof.
Waaw.
Moo léegi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ne fii si Dakar, fii si kër sëriñ bi. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi jógee Nouadhibou. La ñu jógee.
Nouadhibou ngeen jógee. Nan ngeen def ba xam Alaaji Thierno Moule Sow?
Thierno Moule Sow, ñoom dañ ko gis si kii bi rek, si kii bi. Ñu gis nañ ko. Seet nañu bu baax. Doy nañu. Ñu doylu. Loolu moo tax, moo waral sama tànk ñëw fii si moom. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Sama doom bi nag moom laa indi nii.
Lan moo ko dal?
Moom dafa daaw, moom daal yenn saa yi day jékki-jékki rek mu xaw mel ata boo waxul daal mu xaw mel ku mer. Wala boo waxee moom tuuti rek mu xaw mel ku mer daal. Waaw, yenn saa yi encore day jékki-jékki bi ci kanam rek yaram bi yëpp muy jàmbat yaram bi yëpp. Jaar na fu nekk, fu nekk jaar nañ fi, am na yenn si ñu jaar sax.
Defal.
Dara doxul daal. Mooy léegi nag Yàlla def si kattanam. Ñu gis kii am affaire téléphone yi, ñu seet ko. Ñu gis ko, ñu doyluñu, loolu moo tax moo waral sama tànk. Bi ka dem lañ fa jógee. Ñu jógee fii, alhamdulilah rabbil alamin, ba ñu ñëwee fii léegi, macha Allah, suñu xel moom dal na moom.
Ah, bi ngeen ñëwee fii ba tey.
Fii léegi daal, suñu xel alhamdulilah dal na. Moo daal moo fu ñu daan jaar daal fii léegi.
Wutee nañ.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu si sant bu baax. Léegi nag loolu moo tax, moo waral contrat bi ñu bëgg def contrat bi, ñu signé contrat bi. Waaw, noonu la mu affaire bi demee. Alhamdulilah. Ñu si sant Yàlla bu baax, ñu fi fii.
Kon depuis bi nga xamante ni ñëw ngeen ba fii, seen xel ak seen xol dal na bu baax.
Wallaahi, kooku kay alhamdulilah rabbil alamin. Daal su gën a manqué. Waaw, ñu ngi des si affaire faju bi rek la ñu des, alhamdulilah. Waaw, loolu rek.
Kon jaar ngeen fu bëri. Yéen a ngi soog a ñëw Sénégal ngir faj ko wala jaar ngeen fu ne?
Su mooy suñu première fois ñëw fi Sénégal.
Mais fu Mauritanie am na fu bëri fu ngeen demoon.
Am na Mauritanie moom, si nekk foofu yëpp jaar nañu fi. Waaye nag dara.
Dara.
Waaw, dara, dara.
Mais gis nañ li nga gis fii dal na sa xel.
Alhamdulilah, ñu gis ñu commencé gis dal nañ suñu xel. Ah, su ko ñu commencé si liggéey bi, waaye nag alhamdulilah rabbil alamin daal ñu ngi sant Yàlla. Parce que moom, alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah rabbil alamin. Aywa, léegi nag si sant Yàlla rek, ñu ñaan si Yàlla, si borom, si ak si moom.
Amiin. Mu taneeg jàmm.
Yàlla dimbale mbooloom ci rek.
Amiin.
Si moom, alhamdulilah.
Kon nag sa xel na dal, ndax xelam sax dal na, ndax bu ñu dee sukkandikoo ci ay kàddoom, mu ne jaar na fu nekk, waaye bi mu ñëwee fii xelam dal na, xelam dal nag, xolam dal, famille seen xel dal, moo tax ñu joxe lu toll ci 3 millions ak 3 millions 300 ci suñuy koppar. Ci biir loolu dañuy bàyyi ak Alseyni Silla, moom mi nga xamante ni à chaque fois, papa ji wax na ba pare.
Daa
Nee na.
Moom day xaw kii tuuti, moom day xaw dër tuuti moo tax.
D'accord. Ginnaaw nag bi papaam waxee ne xelam dal na, ndax jaar na fu nekk soog a ñëw fii, waaye bi mu ñëwee gis na lu dal xelam. Gis lu dal xelam nag moo tax ñu joxe 3 millions 300 ci suñuy koppar. Ci biir loolu dañuy jox ci ki nga xamante ne mooy Alseyni Silla, ndax ku xam sëriñ bi xam ne dafa organiser, ku xam sëriñ bi xam ne dafa dëggu, ku xam sëriñ bi dafa xam ne lépp lu muy def ci lu leer la koy teg. Teg lu leer moo tax mu teg caméra, teg lu leer aussi moo tax muy daal di signer contrat, loo xamante ne ni mun nañ ne c'est une première dans l'histoire sénégalaise. Alseyni, kon dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo te liir li nga xam mooy contrat bi.
Waaw, jërëjëf Soxna Anta. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu. Maa ngi nuyu yëpp, di jiite nuyu bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom butu Allah Muhammad, borom baatu baatin, borom kum fay kum, borom sansu samarusi, buuru jinnay. Waaw, di nuyu la princesse Madame Sow la reine, di ko ziar bu baax baax, di ko ñaanal jàmm.
Di nuyu Prince Moulé, le futur des rois, di ko ziar bu baax baax, di ko ñaanal jàmm, gudd fan bu ànd ak wér bu yaram. Yàlla Yàlla romb génération yëpp si barke Yàlla ak yeneen bi ak ñett Thierno Moule Sow. Di nuyu Ajaratu Mariama Kamara, di ko ziar bu baax baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Soxna Oumy, di ko ziar bu baax baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu association Thierno Moule Family Daaru Laay bu national, di ko dalee si jëwriñ Mama Kadiatou Ba, jëwriñ Mama Ajaratu Kadi Mboup, jëwriñ Gilay Sey, jëwriñ Mama Tunkara ak membre association bi yëpp ci kaw ba suuf. Di nuyu aussi association Daaru Laay bu international, di ko dalee si jëwriñ yi, jëwriñ tonton Sow Seck Omar, jëwriñ Gallo Sow, jëwriñ tonton Babacar Sonko, jëwriñ Fama Sow, jëwriñ Dikel Sow ak membre association bi yëpp. Di nuyu association bu Sénégal bi, di ko dalee si jëwriñ bi Soxna Mariatou Mané ak membre association bi yëpp, macha Allah. Donc di am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Donc lii mooy contrat bi. Donc suñu mbokku Mauritanien yi dañoo jóge ba Mauritanie ñëw fii faju. Ñoom noonu seen pulaar bi leerul bu baax, mais contrat bi dañ koy tënk si wolof rek. Comme d'habitude rek, kon kër gi dafa am ñetti contrat. Premier contrat bi, soo ñëwee pour def consultation, soo ñëwee balaa nga dugg si bureau sëriñ bi, si lañ la koy liiral, ñu traduire ko en wolof, soo d'accord ñu signé. Donc soo duggee boo sëriñ bi seetal la, boo nga waxtaan ak moom, ngeen juboo si kaddu boobu tam dafa am beneen contrat, mooy contrat bi. Contrat bi nag mu ànd ak statut règlement intérieur bi. Am na beneen contrat aussi bu nga xamante ñi nga xamante bëgguñu filmer leen, parce que ay kilifa yi dañu ñëw fii te bëgguñu filmer leen. Donc yow tam am na beneen contrat. Donc contrat bi dañ koy tënk si wolof. Lu war a contrat, maanaam képp ku fi ñëw na am ku mu àndal, indaale carte d'identité am. Soo ñëwee boo si buntu bi, sécurité yi dañuy visiter bagage yi ñu koor ndaa yoroo arme ñi nga xamante day gaañ. Soo duggee ci biir kër gi aussi nga respecté li nga fekk si kër gi. Soo ñëwee sëriñ bi da lay seetal, su la seetalee boo mu wax la lu nekk si, après nga waxtaan ak moom pour wone ko yéen ñaar da ngeen juboo, da nga signé mu signé. Lépp lu mu waxante ak yow dina ko def boo mot sek. Yow tam lépp lu mu waxante ak yow nga def ko boo mot sek. Bu dee da lay faj nag, bu dee da ngay daanu, loolu dañ koy filmer. Lépp lu ñu jot a filmer noonu dañ koy dugal sur YouTube, TikTok, Facebook, partout dans les réseaux sociaux, comme li ngeen koy seetaane. Du yëpp ñoo daan noonu, dafa am ñi nga xamante aussi du ñu daan, fekk dañoo fees del ay jinne, ñoom tam dina leen faj boo ñu wér cëcc. Waaw, su fekkee noonu aussi bëggoo ñu filmer la, loolu moom ticket VIP la. Loolu aussi soo daggee ticket VIP, mais soo daanee kenn du la filmer. Soo waxtaanee ak sëriñ bi boo jubaa ak moom, même soo yoree ay jinna mun nañ jàpp say jinna bi yëpp, mais kenn du ko publier si YouTube bi, incha Allah. Donc dañuy tere aussi kii ñëw fii si kër gi di tukk wala di tukk cigarette wala naan bière, ainsi de suite. Loolu dañ koy tere. Wala kii yor ay paaka, ay puso, ay lancette wala ay kii li nga xamante daal day gaañ. Dañuy tere aussi maanaam nit su ñëwee góor a jigéen, pardon, góor a jigéen jagasoo ci biir kër gi. Waaw, loolu tam dañ koy tere. Dañuy tere aussi ku nga xamante day ñëw dugg si kër gi sol yére yi nga xamante yére yu gàtt. Waaw, yooyu tam dañ koy tere, da nga sol yére yu jot. Donc soo demee noonu boo nga faju, boo nga wér, nga def témoignage, nga dem boo yeneen junni jamono, beneen feebar dalaatee, beneen feebar su la dalaatee, soo ñëwaatee da nga defaat consultation bu bees, après nga waxtaan ak sëriñ bi. Waaw, xaalis bu nga indi noonu du dépôt nga ko indi, dañ koy indi pour ñu faj la. Soo fekkee boo jokk amoo remboursement, si lañ jëndee garab def sarak, ainsi de suite. Donc presque loolu mooy l'essentiel contrat bi.
Jërëjëf, c'est bon. Jërëjëf Alseyni Sylla, comme ni nga ko tënkee leer na ci àdduna wërngal képp, parce que la TMS TV àdduna wërngal képp moo koy seetaan. Li nga xamante ni nag jóge nañ ba Mauritanie ñëw fii, loolu rek en est un parfait exemple ci que ni yamul Sénégal. Chaque jour nga gis ku jóge Suisse, chaque jour nga gis ku jóge États-Unis. Comme niñ ko waxee, Alaaji Thierno Moule Sow moom ñoom rek la Yàlla may ci monde bi yëpp ci moment bi mu mën a faj jinne. Ay chaque fois ñi fiy ñëw di jóge fu nekk ba Fongole bi, di jóge États-Unis, di Afrique, fépp ci monde bi di fi ñëw. Loolu rek en est un parfait exemple. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante suñu borom, ñoo ngi julli ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers TMS TV, di am kontante ak mbégte lool, macha Allah. Di nuyu suma taalibe yi nekk partout dans le monde, mule mule yi ñi nekk ci association yi ak ñi nga xamante ne door association bi la ñu ne. Di nuyu suma jëwriñ yi, di nuyu jëwriñ Fabakary Sonko, jëwriñ Tonton Sow Mule, jëwriñ Gallo Sow Mule, macha Allah, jëwriñ Dikel Sow Mule, jëwriñ Fama Sow Mule. Di nuyu ñëpp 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 ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan, di nuyu aussi mule mule yëpp. Bu ñu limee dañuy juum. Boo gisee jëwriñ yi la ñuy jiital, waaye bu ñu nee mule mule bàyyiwuñu kenn. Di ñëw ci Sénégal, di nuyu jëwriñ Alseni Silla Mule, macha Allah, moom mi toog ni, di nuyu jëwriñ Xarjata Ba, jëwriñ Ajaratu Xadi Mbuub, macha Allah, di nuyu aussi jëwriñ, macha Allah, Mama Tunkara, di nuyu jëwriñ Galaay Sey ak mule mule yëpp. Bu ñu limee dañuy juum. Di am kontante ak mbégte di dem Gambie aussi, association Thierno Moule Sow, taalibe mule mule yi fa ne aussi, jëwriñ, macha Allah, Mariétou Mané ak ñi fa nekk ñëpp, taalibe yi, kontaan ak mbégte la ñu am. Di la nuyu Soxna Anta, di nuyu Kara, di nuyu Alseni, di nuyu aussi suñu gan ñi jóge Murtane fële ci Nouadhibou, di nuyu waa Nouadhibou yëpp, macha Allah. Mus naa fa dem, yàgg na lool. Nouadhibou dëkk bu neex la, macha Allah. Di am kontaan ak mbégte comme d'habitude rek. Xam nga ne liggéey bi dafa organisé wu comme ni nga ko waxee, moo waral ñuy def contrat, parce que liggéey bi dafa, maanaam, dañu ko yóbbu au niveau professionnel te international aussi. Partout dans le monde nit ñi dañuy ñëw fi, comme ni nga ko waxee, ñi ñaa ngi jóge Chine, jóge Dubaï, jóge Maroc, jóge Suisse, partout, Amérique, partout, ñi ñaa ngi jóge fu ne di ñëw, macha Allah. Même boo nekkul fii sax, door yaa ngi bitim réew, contrat aussi am na, dañ lay yónnee contrat bi, nga signé ko, nga génnee ko foofu, lire ko ba mu doy la, nga signé ko. Boo ko signé, nga photo ko, yónneewaat ma ko ci sama WhatsApp, macha Allah. Moom xale bu góor bi ànd ak papam, yaayam moo nekk Nouadhibou, yónnee nañu xaalis ci par Wave. Xaalis baa ngi nii ci par Wave, macha Allah, yónnee na 2 millions 800, lépp 3 millions, lépp 3 millions 300 la. Yónnee nañu 2 millions 800, mu 500 mille yi des moo nekk nii, parce que lépp mënul woon dugg. Boo xoolee 1 million bi moo njëkk a nekk nii, 1 million moo nekk noonu, macha Allah, 1 million bi moo nekk noonu ci Wave bi, sama Wave la ko dugal. Mu yónneewaat fii 1 million 800, kon muy 2 millions 800 plus 500 mille yi dina nekk 3 millions 300. Loolu mooy wàllu faj bi. Faj bi nag moom, santé n'est pas de prix. Faj loo ko jënde jar na ko. Faj buy wër, xam ngeen ne ci Sénégal, ci kër Thierno Moule Sow, xam ngeen ne fii la am faj buy wër, faj nit topp ko ba mu wér, ñaanal la ba nga wér, xeex ak say jinne, duma leen, duma leen, tuubal leen, dugal leen ci lislaam. Xam ngeen ne fii la am, fii la des. Fekk ci yow ay dëmm, ñu jàpp la, sonal la, duma leen, génnee leen, xam nga ne loolu fii la des. Fekk ci yow ay feebar, ay tawat wala ay liggéey, wala fekk ci yow loo noonu, maanaam lu ñu mën a fekk ci yow ci lu bon, dañ koy rocci, macha Allah, ba mu set, macha Allah, nga am jàmm, delluwaat sa xel ak sa sago. Macha Allah, xale bu góor bi, dégg ngeen papam nee na amul fu ñu demul ci Murtane, ci Nouadhibou, amul fu ñu wërul ci wàllu sëriñ, ci wàllu xam-xam, mais dara. Parfois day énervé, xol bi day tàng, muy sentir am yu dox ci yaramam. Xam ngeen ne yooyu mbirum rab la, mbirum jinne la, wax naa leen ko. Yooyu ñoo koy def, ñoo lay énervé loo, ngay mer. Sa papa bu wax ak yow nga xolu, sa yaay bu wax ak yow nga xolu, ngay énervé, ngay mer, ngay sentir am yi daw ci sa yaram. Jinne yi ñooy ruube, te xam ngeen ne maay seen baay, jinne yi maay seen baay. Kon nag macha Allah, faj loo ko jënde, faj bu wër, faj bu baax, loo ko jënde jar na ko. Ndax nag di dem di fay ay 50 000, ay 100 000 francs te doo wër, amul sens. Mais Thierno Moule Sow, boo ko joxee sa xaalis, dalay taxawul bu baax, taxaw bu am solo, def lu mu ci mën, faj la ba nga am jàmm, ba nga wér. Moo waral témoignage yi ñu ngi jóge partout dans le monde. Moo ndax nit ñi di fay ay 3 millions 300, parce que ku gis nen da nga naan nene ngi nii. Te am na ñeneen ñoo xamante dañuy yónnee fu ñu nekk, dañu may yónnee xaalis, ñu defal leen contrat, ñu jëflante ak ñoom, parce que ñun bu ñu xasee ba engagé ak yow, ñun tant que amoo jàmm rek, ñun du ñu am jàmm. Moo tax ñun noonu la ñuy demee quoi. Ñun suñu faj noonu la, yàgg nañ ci. Comme ni nga ko waxee, c'est la première fois histoire du Sénégal médecine traditionnelle buy def contrat. Loolu defe naa man maa ko fi njëkk.
Te man maa nekk médecin traditionnel bi nga xamante ne aussi balaa maa mën a faj sax ma filmer. Kon moo waral ngeen gis ko noonu. Ñi ñaa ngi jóge partout dans le monde, ñi ñaa ngi gis seen bopp, ndax ku gis nen da nga naan nen a ngi nii. Sëriñ bi lu muy def dafa leer. Filmer bii nii moo tax ñoom ñu ñëw, ndax tey bu ñu gisuloon filmer bi ñoom du ñu déplacé wu, du ñu ñëw. Mais dañu gis film bi, gis ay résultats yi may wane, gis ay témoignages yi jóge partout dans le monde, ay Casamance, ay Gambie, ay partout dans le monde, ñi ñaa ngi may defal ay témoignages. Loolu moo leen gën a motiver, moo leen gën a may ñu gën a encouragé wu ñu ñëw. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax. Defe naa ne liir nañ ko, nangu nañ ko, dañuy signer, man tamit ma signer. Su ko defee ñu tàmbali liggéey bi, jàppale leen comme d'habitude rek. Xam nga ne ndox moom du jéggi pax, te ñun suñu liggéey comme il le faut rek, comme niñ daan doxalee rek, macha Allah. Bu ñu yokkul moom du ñu wàññi, te saa su ne dañuy bëgg di yokku, ndax di gën a wane ay bon preuve. Moo tax macha Allah saa su ne dañuy labali fas bi muy gën a daw rek. Kon nag ñu ngi kontaan bu baax, macha Allah. Alseeni, mun nga leen jox ñu signé, man tamit ma signé. Su ko defee ñu tàmbali ko léegi léegi faj bi comme d'habitude rek. Xam nga ne Thierno Moule Sow moom noonu lay demee, macha Allah. Ñoo ngi kontaan bu baax di nuyu Moule Moule yëpp. Waaw, laaj nañ ko turam, macha Allah, ñoo ngi koy bind. Su ko defee loolu la. Xam nga faj loo ko jënde jar na ko, faj bu baax, faj bu am classe, faj bi nga xamante ne faju xaqiiqatan la, faju dëgg, faj bi nga xamante ne macha Allah nit ki day wër li nga daan sant, li nga daan sentir say yaram, loolu yëpp aussi mu deñ. Loo ko jënde jar na ko. Te faj bi macha Allah day ànd ak ay traitement, faj bi day ànd ak ay garab, ay vite fait. Dañu lay jox vite fait bi ngay naan, jox la vite fait bi ngay sangoo, jox la vite fait bi ngay diwoo, ba pare jox la volcan bi, cuuraay bi, ba pare defal la ci ay duwaawu, ba pare taxawu la nag, di la suivre, di la topp guddi ak bëccëg, di la xool. Kon faj boobu noonu kenn amul fayam. Moo tax partout dans le monde ñi ñaa ngi gis seen bopp, ñi ñaa ngi jóge fu ne. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xam nga ne c'est pas la première fois ay nit di jóge Mauritanie di fi ñëw di faju. Ñi ñaa ngi jóge Mauritanie, di jóge partout dans le monde. Lu nekkul dëgg du yàgg. Kan nag macha Allah ñoo ngi am sant bu baax, di leen ñaanal bu baax a baax. Incha Allah dinañ leen dimbali comme ni ñuy dimbalee gan ñi, ni ñu leen jàppale. Boobu ba tey ba ñu ñëwee fii lañ leen dalal ci kër gi, seen lekk ak seen naan dara manqué wul. Ndax macha Allah man dama organisé wu, gan bu fi ñëw sa lekk ak sa naan du manqué suma biir kër. Doo jënd lekk, doo jënd naan, ba pare ñu faj la, ñaanal la, incha Allah tàggatoo ak yow nga dem ci jàmm, macha Allah. Kon nag ñoo ngi sant yëpp. Yal na Yàlla def jàmm. TMS TV aussi ñoo ngi sant waa TMS ñëpp, ñoo ngi gërëm, sant di gërëm ñëpp ñi ñaa ngi ñuy bàyyi xel, ndax liggéey bi damay yeete. Loolu la ma gars yi wax, ñu ne ma: "Sëriñ bi, yow yemoo ci faj kese, mais da ngay faj ba pare di yeete, ndax wax yi bëri yëpp mun na la ci bañ a fekk. Tey boo jàppee jinne da nga koy wax loo mu wax." Ñun ñoo ngi ci yeew. Ñu bëri tey dañu doon nelaw, xamuñu woon li xew, mais macha Allah à travers TMS TV yeewu nañ tey. Tey xam nañ jinne, xam nañ luy rab, xam nañ luy dëmm, parce que communication dafa am solo. Te man dama gën a yaatal mbir mi, di ko gën a wax nit ñi di comprendre, jinne yi di wax, dëmm yi di wax. Tey dem na ba nit ñi xam nañ lépp, macha Allah. Kon nag ñoo ngi kontaan bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Kii nag sama benn taalibe la, am na fu ma jaar ak moom, moo ma indil saak bii nii, macha Allah, moo ma indil saak bii nii. États-Unis la ne, Basirou Faye. Saak bu rafet la, ba pare boole ci parfum. Parfum bi moo ngi kër ga, parfum bu cher, parfum bu cher la ci boole, ba pare boole ci ñaari ñetti t-shirt, t-shirt yi rafet. Ñi benn t-shirt bi champion Konaté moo ko moom, jox naa ko ko. Ñaari t-shirt yi tamit Alseeni moo ko moom. Gis nga kii am na fu ma jaar ak moom, am fu ma jaar ak jabaram tamit, ba ñu gis résultat, gis njëriñ. Moom day toog saaxaa foofu mu yónnee ma xaalis. Waaw, moom du gis nga. Kon ngeen xam ne nit ñi dofuñu. Gis nga ko ni saak bu rafet la ma yónnee, yónnee ci Alseeni. Yoon bee paase daf ma yónnee xaalis bu bari. Benn këram, macha Allah, ba ma ko ñaanalee wërsëgam ubbeeku. Kër gi dafa dëgëroon, Yàlla def kër gi location, gars yi jël kër gi. 3 mois yi ñu ko jox avance yi, man la ko jox addiya. Ba pare yëkkati aussi addiya jox ci Alseeni, yëkkati Alseeni, yëkkati addiya jox Alseeni, yëkkati addiya aussi jox Jóob. Joxoon, jox naa leen, mooy yoon bee paase, mooy suma taalibe boobu nekk Amérique, mooy addiya yu mu indi woon fii ba nga jël sa wàll ak Jóob. Kon taalibe yi ñoo ngi gis seen bopp bu baax a baax. Saak bii la indiwaat, macha Allah, saak bu rafet la.
Ànd ak parfum, ànd ak ñetti t-shirt, benn bi Konaté moo ko moom, ñaari Alseni moo ko moom. Kon ngeen xam ne macha Allah, nit ñi ñoo ngi gis seen bopp bu baax a baax. Kontaan rek la ñuy am ak mbégte, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm. Mule Mule yi aussi, association internationale bi, ñoo ngi am kontaante ak mbégte lépp, kontaante ak mbégte. Am na ñu bëri ñu bëgg a dugg, incha Allah dinañ leen fexe dugal leen, parce que dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax.
O signé ɗum ɗo, ɗum ɗo signature am moom gooto.
Waaw, macha Allah. Waaw, xam nga, macha Allah, signé naa ni patient bi, ñoom signé neen nii. Xam nga, lii yëpp amul woon ci wàllu faj bi. Ñun ñoo motivé lii ci faj pour def ay contrat, gën a dalal xel nit ñi, xam ne ñu lu ñuy def lu wóor la, macha Allah. Ndax ku gëmul boppam, ku wóolul boppam, vraiment du ut benn trace. Moo tax ñu def suñ contrat ba pare di filmer, ndax gëm li ñuy def. Soo fi ñëwee, bu ñu la mënul faj, dañu laan ne mënuñu la, parce que c'est pas forcé rek ku ñëw ñu mun ko faj. Am na feebar yi nga xamante ne du feebaru médecine traditionnelle, feebaru docteur la. Soo ñëwee, ma xam ne carrément lii du suma domaine, dama la naan vraiment mënuma la faj. Su ko defee nga dem ci docteur yi. Soo ñëwee nag, lu ma mën a faj man, ah, dama ciy gën a sawar, dama ciy kontaan. Kon nag gis ngeen contrat yi, nii lañ koy jëflante gars yi ngeen di gis. Lii nag yàgg na ba ñu tàmbalee di def contrat yi. Léegi mu mot 3 ans wala 4 ans, n'est-ce pas? Léegi mu mot 3 ans. Waaw, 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 léegi mu mot 3 ans de. Waaw, waaw, macha Allah. Parce que li may waxante ak patient bi wala patiente bi, day respecté li ma waxante ak moom, man it ma respecté li ma waxante ak moom. Su ko defee, Yàlla defal ñu jàmm. Man noonu laay doxee. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax. Xam naa bu ñu jógee fii rek dañuy tàmbali nekk ci moom pour defal ko ay garab, mu commencé jël garab yi. Man yemuma ci faj kese, man damay faj ba pare, ñaan bi moom moo koy puus mu demaale. Moo tax samay mbir mu wóor, parce que su ma defee samay ñaan ba pare, su may defar sama garab ba pare, faj ba pare, dama ciy boole duwaawu ñaan. Ñaan bi aussi moom mooy eggale, moom mooy eggale faj bi. Moo tax yemuma ci faj kese, damay faj ba pare boole ci duwaawu ñaan. Moo tax day am barke, moo tax day nangu. Loolu la, macha Allah. Kon nag ñoo ngi sant bu baax. Def nañ contrat bi, signé nañ ko. Kon nag ñu tàmbali liggéey bi. Yal na Yàlla def jàmm. Ñoo ngi kontaan bu baax, taalibe yi ak ñëpp ñu ñuy seetaan audio yi partout dans le monde. Ñoo ngi jóge def ay témoignages. Fan yi ñaa ngi may envoyé ñetti Thierno Moule Sow yi, ñoo ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. Yal na Yàlla defal leen jàmm, yal nañ am nawetu jàmm, naataange yokku, musiba yi ak balaa yëpp yàlla na fi yem. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal ak partout dans le monde. Kon nag jërë ngeen jëf.
Lu tax mu am lii?
La ilaha illallah.
Lu tax mu raw leen?
La ilaha illallah.
Lu tax mu raw leen?
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Lan moo waral lii?
La ilaha illallah.
Lu tax mu am lii?
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Comme ni ngeen ko gisee nag, sëriñ bi mu ngi nekk en contact direct ak ki nga xamante ne mooy patient am. Patient bi nag defal nañ ko cuuraay. Cuuraay bi nag gis ngeen comme ni mu ko waxee, jooni jooni la. Da nga koy woo léegi mu indi résultat léegi. Mu ngi jàkkaarloog moom, mu ngi def ay ñaan en même temps, mu ngi koy ñaanal. Moom dalay faj ba pare di ñaanal la en même. Loolu yëpp daf la koy defal ba xale bi tey jii ku ko boo dégloo kàddu yu papaam dénkaane, nee na dafay jékki-jékki rek mer te kenn du ko def dara. Loolu nag bis bu amee, jinne yi ñoo def intervention bu mel noonu. Tey nag mu ngi gis ko, mu ngi def résultat, ndax yaa ngi ko gis, mu ngi mel ne kuy Waaw, mu ngi ñàkkatoo xepp li nekkoon ci moom, mu ngi génn. Moo tax gis nga génn bi muy génn, moo nga gis.
Day génne lépp lu nekk ci yaram bi, lépp lu làqu woon da koy génne.
Cuuraay bi dafa efficace quoi, bokkul ay dayu mbaam yooyu. Kii du ay dayu mbaam, kii cuuraay la bi nga xamante ne dañu ko liggéeyee ay à base de plante, ay reen, ay xas, ay bant, def ci baatin bi nga xamante ne dëmm yi ak jinne ñemewuñu ko. Gis nga ko, après boo paree da ngay oyof, da ngay soulager. Waaw, jox ko micro yi mu ne xet bi.
Mu ne xet doy mbaam ak kii di benn ga. Ñu xam nañu garab xam nañu xam.
Baatin la nag.
Xam nañ ko bu baax.
Xet bi macha Allah dafa baax de, cuuraay bi.
Comme ni ko sëriñ bi waxee, xet bi boo ko xoolee rek xam ne du ay yeneen i xet te moom nee na.
Yenn cuuraay ñu jël ay dayu mbaam, dayu mbaam naka la ko nit di suuroo? Dayu mbaam ñu bëri dañuy wax day faj saytaane ak jinne. Déedéet, loolu wax la. Cuuraay yooyu, loolu dayu mbaam boo koy suuru da ngay gën a umu. Xam nga umu dayu mbaam yooyu boo koy suuru da ngay tëju. Ñu bëri dañuy wax ay dayu mbaam boo koy suuroo day dàq jinne, day dàq saytaane. Loolu non, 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 non. Dayu mbaam boo koy suuroo da ngay gën a tëju, da ngay gën a umu. Non, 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 dayu mbaam Yàlla tere.
Comme ni ko sëñ bi waxee, dégg ngeen ko, mu ne cuuraay bi
Gis nga ko, ay bant la, xoola, ay gàncax la, xool ko fii.
Ay gàncax la.
Waaw, ñii ay dayu mbaam.
Ay borom tool ceeb lañu.
Waaw, borom tool, yéen xam ngeen kon dayu mbaam.
Du benn ga.
Dayu mbaam kay defe naa ay boyel, ci boyel yooyu la gaawee ci ñax bi ci àll bi wala.
Ñaay wallahi.
Jaañe wala jaañe ah.
Jaañ eey.
Jaañe.
Jaañ bordeaux eey ko mi aynaaɓe ñaay.
Wala ci jardin yeeg yooyu.
Wallahi.
Baax na pour fumer.
Ñi ay sàmmkat lañ man.
Wala.
Yàlla dafa ma def Nouadhibou, waaye man si boor Dagana laa dëkk. Fu ñu wax fu ñu wax Boxol war ngeen ko dégg.
Baax na ci fumer. Waaw, man moom dayu mbaam du ma ko conseillé kenn mu koy suuroo. Non, non, da lay um. Soo tëju woon, boo ko suuroo da ngay gën a tëju. Kii ay bant la yi nga xamante ne Dëmm yi ñemewuñ ko, jinne yi ñemewuñ ko.
Jinne bi la.
Boo demee ci kaw àll bi, jinne yi duñu ñeme bant yooyu. Yo yo moo baax nag. Waaw, xam nga parfois day wax muy kale, moo tax nag nañ ko suur te nga dañ koy suur suur bu baax. Ah, gis ngeen ko. Donc ndànk-ndànk rek, ndànk rek ñoo ngi koy suur parce que instant bii nii dafa bëgg a tufli. Dimbali ko mu tufli, tuflil na tufli, jëlal loolu. Yi nga cuuraay bi dafa am. Cuuraay bi dafa baax de. Lor yeeg yëpp day génn.
Kuy diri tuuti.
Cuuraay bi waaw, moo ngi def effet foofu. Cuuraay bi nag foo ko taal, dëmm yeeg saytaane yi arrangé wu leen. Suku ñaaɓe ɓaleeɓe fof. Ah, baax na de. Ah, du cuuraay fala fala yi de, du cuuraay takkale yi de. Ba ma yàgg naa di ko def de, cuuraay yi macha Allah. Actuellement ñi ñaa ngi bëgg a jënd cuuraay, di ma woo, dama bëgg a jënd cuuraay. Ma ne leen pour l'instant jaayaguma. Njëriñ la, baax na trop. Gis nga ñun ñu fi toog sax dañu koy nooy bu baax, dañuy kii. Ñi ma ci dafa bari. Dayu mbaam moom maar day taali, dayu fas, dayu mbaam baaxul. Mais cuuraay moom kooku baatin la, ay gàncax la, ay secret yi nga xamante ne ñoom dëmm yi lii ñemewuñ ko, lii bëgguñu ko. Mais dayu mbaam man duma ko utiliser.
Ci wàllu cuuraay dëmm wala rab.
Sëñ bi, Dañu gis cuuraay bi bi mu commencé dafa am ñu nekk fële di daw. Est-ce que kon effet bi day dem ba foofu?
Ah, cuuraay bi moom bu génnee, saxaar bi bu génnee, bu ko nooy, ah, macha Allah, bu dee dëmm nga moom doo ko mën a supporter. Bu dee jinne nga tamit da ngay daw. Waaw, bu dee da nga ànd ak dëmm tamit da ngay gis ne saa si da ngay commencé yëngu. Waaw, day lépp lu mu fekk ci nit da koy dindi daal. Xam nga moom cuuraay bi moom macha Allah ñi xam nañu ko, ndax taal naa ko fi ay ñu bari dëmm yi fi nekkoon, ñu bari dëmm yi leen topp yëngu fii keroog gisoon ngeen am na ay dëmm ñoo leen toppoon fii ak ay jinne. Cuuraay bi dafa baax. Te lu yàgg dëgg la aussi. Ah, cuuraay bi bari na, bari na. Si nga ko nii fu mu nekk nii du xam jaaj ak joor. Cuuraay bi day ñurgu ñarga li nekk ci yaramam yëpp, dëmm yeeg jinne yi da leen di ñurgu ñarga. Man sax am na ñi nga xamante ne xola cuuraay bi, xam nga sisa, ñoom moom ñu ay sadik lañu, dañ koy tux comme sisa. Dañ ma ko doon wax sax. Waaw, ex président wala kaana bi mooy sama ex président bi, mu ne ma amoon na taalibe bi mu waxoon seen tur sax, mu ne ma ñooñu sisa lañ ko doon tuxee. Mu ne seen ndunguru jinne bi, ndunguru jinne bi naan kung kung ci la jaare génn. Ex président bi wax na ma, limal na ma ay quelques taalibe yi nga xamante ne ñoom, ma ne ñii moom ay sadik lañu, moom dañ koy def sisa. Ma ne ko ñii ay sadik lañ de, ndax waaye bu ñu ko xasee def ba pare jinne yi fa la ñuy jaare dem seen yoon. Mais nag conseil wu ma kenn mu def ko sisa nii, képp ku koy kii rek nga suuru ko nii bi moo gën. Mais ñee moom xam naa ay sadik lañu, jinne yi da leen lakkaloon, ñu def noonu nag jinne yi fa lañ jaare dem. Comprendre nga? Waaye bii moom bii bu ko gën a gaaw amul aussi, parce que ànd bi day am doole, saxaar bi day ñëw bu baax. Gaa ngi ñandu fay ci biti. Man sama kër moom macha Allah cuuraay moom du toog 2 jours te du fa jolli. Cuuraay dafay jolli moom macha Allah, baax na trop. Parce que gars yi ay salopard lañu, dañuy bett dëmm yi, dañ lay bett, jinne yi dañ lay bett, surtout maa ñu dañuy bàyyi ba nga xaw ma nuñ ko waxee ci wolof, ba nga wéet wala ba nga wé saa wedditike quoi. Waaw, maanaam dañ lay bett quoi. Waaw, wéet rek nu ma ko mën a waxee, dañ lay bett quoi. Waaw, heure bu ne nag mun nañ la bett, soit guddi, fajar, heure bu ne, surtout ma nawet bi nga xamante ne ñoom ci maanaam ci la ñuy gën a jóg di rëbb, mooy dëmm yi ak jinne yi. Nawet gi dañuy rëbb, te en général bu ñu rëbbee rek dañuy am. Boo xoolee dese yi, dee yi day am ci yeneen kii de, waaye nawet boo xoolee dee yi day bari. Fan yi déglu rek, dese yi day bari, parce que ñoom seen période la, dëmm yi ak jinne yi seen période la. Maanaam ñoo ngi mel ni comme nga ne tabaski, comme nga ne korite ak yooyu, ñoom it seen tabaski ak seen korite ci nawet gi la. Waaye cuuraay bi moom moo mun ci ñoom dara, cuuraay yi. Léegi bu suuroo ba pare dañ koy jox dara mu dem sangu, mooy vite fait bi, mooy jekkali. Kii moom mooy génne lépp, vite fait bi mooy ñëw jekkali nag, raxas yaram bi, yeneen liggéey ak yooyu yëpp. Waaw, gis nga ko, boo leen xoolee sànq dafa doon bañ ak léegi bañatul. Gis nga commencement bi buñ lay suur cuuraay bi day fekk affaire yi ñoo ngi ci yow, day instant boobu day metti, mais bu mbir yi génnee da ngay gis ne nit ki dootul defati. Kon ngeen xam ne am na lu bari lu jot a génn ci moom, lu bari lu génn. Waaw, parce que léegi moo ngi koy consommer, mais sànq li mu àndal moo bugguloon. Gis nga nu mu doon di xiiru comme gaynde. Waaw, di gis nga, xam nga Jóob jéem na ko fi naj ak lu ne, mais gis nga léegi kenn laalu ko, moom moo taxaw di suurul boppam, moo toog di suurul boppam. Fi ngay xamee ne première bi, loolu laay wax nit ñi, première bi day metti parce que day fekk jinne yaa ngi fa ak dëmm yi, mais bu loolu jàllee rek après yow nit ki day normal, day mën a suuru normal, parce que day fekk li nekk ci moom lu bari génn na. Cuuraay yi dafa baax. Waaw, ñu bari nag ñoo ngi koy pirate di ko toppandoo, waaye Comme ñu defar bu mel nii mooy problème bi quoi. Waaw, ndax xam nga nag ñun yàgg nañ ci faj bi, yàgg nañ dox, yàgg nañ wër xam-xam, maanaam yàgg nañ dajale xam-xam, moo tax ñu defar bi. Maanaam tëbuñu tey rek di faj. Tey moom macha Allah, écran yi neexul tey rek wala tey rek maanaam ñu naan dañuy faj tey, parce que dañu yàgg ci wàllu faj. Waaw, dañ ci yàgg faj, te nag loo yàgg, lu yàgg tamit dëgg la. Waaw, defe naa ne may ko mouchoir, nee na nga may gis nga maanaam lu yàgg dëgg la. Maanaam dañoo yàgg ci faj bi, xëy ñu rek tey di faj. Maanaam depuis Sicap Mbao, depuis Touba Mbacké, xam nga loolu boo yàggee vraiment da ngay am expérience, xam-xam bi day gën a yokk. Waaw.
Moo gisee film bi.
Waaw.
Ngay wax xoj, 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 xoj.
Waaw, nga naan xoj, waaw.
Xoj boppam di daw, di dem, diri, diri, di diri.
Waaw.
Mu xam ne affaire la, kooku dëgg la. Bu fekkoon du dëgg, nit di xoj boppam rek te yem si boppam.
Di dem.
Xoj, xoj sa bopp rek ngay diri, di dem, di dem. Affaire moo fa nekk.
Waaw, noonu la.
Bu dëgg la lu woon du mu nekk. Dëgg moo lal moo tax.
Waaw, moo tax mu yàgg nag.
Waaw.
Moo tax gis nga.
Nit kay du xoj boppam rek mu
Dëgg nag, dëgg. Dëgg moom dëgg la rek.
Wallaay.
Fen.
Wallaay.
Dëgg ak fen bu dajee, fen day daanu, dëgg day des.
Waaw.
Moo tax gis nga saa su ne dañuy nekk ci faj.
Foofu laa suivre kii bi rek ma xam ne lii.
Waaw.
Xoj, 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 xoj rek ngay xoj rek ngay dem. Dir Di dir, di dir, di dir, di dem.
di wàcc.
Affaire moo dëgg moo fa lal.
Macha Allah, gis ngeen fu mu nekk nii, boo xoolee première bi ak léegi bokkul. Première bi dafa doon bañ di xiiru. Ba Jóob sax jot na ko pincé, ba ma naan Jóob defal ndànk. Gis ngeen boobu affaire yaa ngi woon ak moom, mais fu mu nekk nii affaire yi dégagé wu na, am na lu bari lu génn. Gis nga actuellement kenn laalu ko, moom mooy suurul boppam. Moo tax ngeen xam ne cuuraay bi lu yàgg dëgg la. Waaw, macha Allah. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax. Te gis ngeen témoignage yi day jóge partout dans le monde, nit ñi fu ne la ñuy seedee. Te vraiment nit ñi lu ñu gis rek la ñuy wax. Waaw, nit ñi moom fu ne la ñuy seede. Gis nga ko nii, gis nga ko moo ngi nooy bu baax. Actuellement kenn pincé wu ko, kenn bësu ko, kenn defu ko dara, parce que actuellement affaire yaa ngi commencé di génn. Cuuraay baa ngi noonu, macha Allah. Ñun ñu fi nekk sax ñoo ngi ciy nooy bu baax ci cuuraay bi. Waaw, parce que cuuraay bi sax baax na, ke nooy waale bu baax a baax. Gis ngeen ko ni actuellement nit ki mooy suuru normal. Sànq xiiru na, def na lu ne, te xam nga ne nit du xiiru, nit du xiiru. Waaw, gis ngeen actuellement macha Allah, lu yàgg rek dëgg la. Waaw, xam nga lu yàgg moo gën a wóor lu bees léegi léegi, parce que lu yàgg xam nga ne lii yàgg na, te lii lu yàgg la, moo gën lu bees tàq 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 tàq. Waaw, ci wàllu xam-xam, ci wàllu baatin. Waaw, ci wàllu baatin, lu xam-xam bu yàgg moo gën lu bees tàq ci wàllu baatin quoi. Parce que xam nga da nga yàgg di def, waaw, nga koy def muy dal. Yaa léegi nag bu dee même sirlu yi sax nag, sirlu bu yàgg ngay, sirlu bu yàgg moom chaque jour boo ñëwee da ngay xam noo koy defee. Mais bu dee sirlu bu bees la, mun nga def fekk sirlu bi dañoo damm xaatim bi wala sirlu bi doxul. Macha Allah. Gis ngeen fu mu nekk ni, dindil léegi, mun nga ko dindi. Gis ngeen, ñun ñoo dindil suñu bopp. Gis nga, jox ko mu mouchoir, gis nga ko. Gis nga ko instant bi nii ñur gu ñarga yëpp génn nañ, gis nga ko. Gis nga mouchoir yi nii, gis nga ko nii, ñandu na fi, tufli na fi, wocc def na fi yu ne, génne na ay lor quoi. C'est bon, léegi bu ko defee, léegi jógal nga taxaw. Léegi mun na jóg taxaw, jógal. Macha Allah, suuru na. Léegi mun nga dem toog ne tuuti fe. Léegi mun ngeen dem toog, ma préparer ko dara lu mu dem sangu. Waaw. Jërëjëf.
Cuuraay bi lii la, loolu moo tax mu baax. Day génnee, bu fekkee ay affaires yi yàgg ci yaram bi yëpp da koy génnee. Début bi pour nga suuru day metti parce que li nga àndal moo tax, mais boo suuroo rek li nekk ci yaram bi su génnee nit ki dina mën a am jàmm. O yara mo yara mo hannde, janngo, faɗɗi janngo, haa ɗum ɗo ƴettu ko. Yaa o holla ma foto ɓuftoɗaa.